Bi nga xam ne Mawlana Cheikhul Xayri def na ko ci téere bi, nga xam ne téere la boo xam ne ab journaliste moo ko doon laaj, boo xam ne ña nga bàyyee ko Qatar, dégg nga, am ku leen teewee Murtani, teewal Murtani, ñu sàkku Mawlana Cheikhul Xayri ci ay question yoo xam ne mën nañu wax ne discours de la, comme ni Macky Sall defee discours de la nation. Bu fekkee da nga war a def discours nag pour alam bi yëpp, looy wax mooy discours boo xam ne pour umma bi yëpp la. Mu néew nag wootekat boo xam ne def na waxtaan bu mel nii, boo xam ne waxtaan boo xam ne daanaka tënk na ci problème yi am ci islam yëpp, tënk na ci alam bi pour mu baax, naka lay def ba baax. Muy waxtaan woo xam ne képp ku jàng diine ji war ngaa am téere bi.